Ci géej ga la dàqe seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, waa daayira Mouwahiboou Nafih fi Madaay Saafix Touba Njaareem, di mbokku taalibe yu àndandoo lëkkaloo doon benn, nga xam ne Seexul Xaddim rek a leen ñor. Ñëpp ràññee seen pësteef ak seen taxawaay nag ci jumaa yu Seexul Xaddim gi nekk fii ci Njaareem. Gannaaw bañ fi taxawalee ay parasol yu mucc ayib te ñëpp di ko rafetlu, ñoom ñooñee ñoo àndandoo waat ñu jëndaat yeneen parasol nag, fas yéene koo andiwaat fii ci jumaay ji, ngir fu waay nekk ci jumaay ji rek mën a julli ci anam bu mucc ayib te naaj du la laal. Gannaaw bañ ko jëndee, chargé ko ba mu yegg si fii ci pooru Ndakaaru, gannaaw ba ñu yaatalee liggéey bi, bëgg képp kuy taalibe dugal ci sa loxo. Loolee tax ñu bëgg bagage bi jóge pooru Ndakaaru yegg si fii ci diwaanu Njaareem. Moo tax ñuy sàkku mbokku taalibe yi nekk fii ci Brésil ak Argentine ak li ko wër yépp dugal ci seen loxo, ndax ab taalibe kat ku koy woo ci liggéeyal Seexul Xaddim rek moo ko bëgg a dimbale. Liggéey boobu nag, mbokku taalibe yi nekk fii ci Brésil ak Argentine, ku ci bëgg a def saw njaq, mën ngaa jokkoo ak Serigne Alé Ndoye ci numéro bii di 55 91 85 41 36 06. Lépp lu ci waay dugal dana yegg fi ñu ko war a def, wala su fekkee yaa ngi Sénégal, nga jokkoo ak Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye ci 77 512 51 56. Ñoom ñooñee, ku ci jokkoo ak ñoom, lépp loo leen jox ñu defal la ko ci liggéey bi. Kon nag mbokk yi, ndigal laa ngi noonu. Waa daayira Mouwahiboou Nafih fi Madaay Saafix Touba Njaareem, gannaaw ba ñu jëndee ay parasol ba mu yegg si fii ci poorum Ndakaaru, ñuy sàkku ci bopp taalibe bi ak fépp foo mën di nekk nga daal di dugal sa loxo ci liggéey bi ba parasol yi jóge poorum Ndakaaru yegg si fii ci Njaareem. Kon nag mbokk yi, ndigal laa ngi noonu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Ci géej ga la Bamba tijjee ndambi xam-xam ba yor aliway xalim ak boromam, ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ji yoneen, ñu sopp ko soppi léppam muy borom.